Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jël kàddu gi ci ndigalu sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdou Latif. Bu ngeen gisee jataay bi nag, jataay buñ miin a def la, mooy xam nañ ne waxtu wuñ mosaan màggal ba gàmmu, sëñ bi da daan soññewaat mbaleem ñaareel mi ci Touba. Loolu nag mi ngi fas yéene doon talaata bu soobee Yàlla. Sëñ bi nag di wax ne mi ngi soññi taalibe yëpp, bàyyiwul kenn, rawatina daayira yi ak mboolem ñi nga xam ne dañoo aju ci dëkk bi ak seen njiiti daayira yi. Waaye di soññ itam borom oto yi, muy transporteur yi, rawatina safoor yi nga xam ne ñoo yor oto yi, te Pambay seen njiit ñëw nekk ci jataay bi. Sëñ bi nee na mi ngi soññ kon ñooñu ñëpp ngir lan mooy liggéey bi nga xam ne dañ koo baaxoo def at mu ne, Yàlla dogal mu delsi te fekk nu fi. Sëñ bi bëgg ñëpp bàyyi xel ci ne mbaleem ñaareel mi kat lu am solo la, ndax saa bu ñu masaan màggal ba gàmmu, mbaleem ñaareel mi ñëw, ci la ñuy tëjee liggéey bi, kenn ku ne demaat ci sa yitte. Day mel ni kon loolu lu am solo loo xam ne kenn ku ne war na cee bàyyi xel ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bii nu nekk muy mbale mi. Nuy ñaanal suñu kilifa gu mag gii muy Cheikh Mountakha, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, ba naal yeeg yéene yeeg lépp suñu borom may ko kattan gu mu ko defee. Moom de ko am yërmande la ci taalibe yi, waaye am na yërmande ci jullit yëpp. Bu sañoon ñëpp àgg, ndax woote mu weesu rek nañu ànd dem Sëñ Tuubaa, te buy dem dafa bëgg a yóbbaale ñëpp. Kon nag kenn ku ne bu ne lee kaa ñu dem, nga ami tànk war ngaa jóg dox ànd ak kay dem, ndax kuy dem da neex naa àndal lool te ne kaay ma yóbbaale la, te Sëñ Muntaxa lu rek la bëggal taalibe yi. Kon nag nun taalibe yëpp war nañoo gën a takkuwaat ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, xam ne amul lenn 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 lu nit def lu gën liggéeyal Sëñ Tuubaa amul. Ak fu ko waay mën a waxee ak fu mu ko mën a jàngee itam, na nga xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa rek a wér, lu moom du dara. Kon nag gannaaw Yàlla xéewal na nun, sëñ bi di nu sant liggéey bu toll nii, balaa màggal gee ñëw nu ne ca, ba gan ñi ñëw nu nekk ak ñoom, ba gan ñi dem nu gungewaat leen, defaraat dëkk bi ba mu mel na meloon ci ak sellaay. Loolu ak cant Yàlla la ci nun, waaye ñoo ngi ciy ñaanal sëñ bi bu baax a baax. Di soññ nag borom benn yi ak transporteur yi nga xam ne dañoo ne ci biir dëkk bi sax te bokkuñu ci association yi, ndax loolu mu am ci mbir yi léeg-léeg am ñoo xam ne ñoom bokkuñu ci fenn, waaye nag waxtu woo leen sante liggéey bi tam ñu def seen alal wala ñu joxe seen i oto. Kon sëñ bi nee na bàyyiwul ñooña. Di soññaat it mboolem regroupement yi ne ci biir dëkk bi, muy taxi yeeg interurbain yeeg urbain yeeg borom sareet yi, sareet yi fas, sareet yi mbaam, ñooñu ñëpp bàyyiwu ci kenn, ngir xam ne loolu ñoom ñëpp noo bokk dëkk ci dëkk bi. Li ma daan wax rek laay waxaat, dëkk bi tax gi ci nun rek la nekk, ndax ba muy néew daaw taxee nii, kon saa bu taxee rek mbooloo mi fi dëkk ko taxal. Yaa ko taxal kaay setal ko nag yomb na lool, waaye ñu am lu la ci digg bu ëllëgee itam gën na caa neexati. Te gannaaw ko setal dëkk bi am na lu ñu la ci gàddul ba noppi yow te yaa dëkk dëkk bi, kon de loola day wax war kuñ ko wax war naa yomb ci yow lool. Te damay wax ne kenn ku ne sa buntu kër boo ko setalee 2 mètre ya topp sa mbedd ma nga setal ko, sa morom def ko, buñ ko toppantee de mosutum xëy. Te mbaleem ñaareel bi moom wërta mën a weesu 2 fan wala benn fan, ndax taq-taq bi nga xam ne moo gënoon a am solo lool, ndaroon a gën a solo nit ñi. Am na mboolooy daayira yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi, waxtu bu magal gi jàllee ñoom du leen yàqal dara, dañu nekkaat ci biir mbooloo mi di tonni mbalit yi fi nekk. Ñooñu nag wàññi nañ ci lu baree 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 bari, ba tax na loolu ndimbal la ci yoo xam ne sëñ baa ngi ci sant bu baax a baax a baax. Waaye kon nag loolu noo ngi dellu sancaat, noo ngi dellu soññaat mboolem gone yi nga xam ne dañoo ne ci biir dëkk bi tey yëngu ci lu ñu mën a yëngu, muy ambulant baak, muy maçon baak, muy menuisier baak, mécanicien baak, képp ku ma doon te ngay ndaw te ne ci biir dëkk bi nekk di yëngu ci dara, ñu santaane mbalem Sëñ Tuubaa mii, la ngay yëngu war nga koo bàyyi ñëw ci liggéey Sëñ Tuubaa ba liggéey Sëñ Tuubaa bi àgg nga delluwaat ci la ngay yëngu. Ndax Sëñ Tuubaa la doon liggéey daal ba samay morom raw ma, kenn mësu ko dégg yaakaar ne te bët du ci tege itam. Kon nag noo ngi soññu ñëpp, di soññ mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci chef de zone yi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi.
Kenn ku ci ne soññi mbooloo ba nga xam ne ñoo nekk fa nga nekk, waaye chef de village ak délégué de quartier itam ñu gën leen a soññaat bu baax ngir ñoom kat quartier yi leen fekk di leen ko baleel. Man naa am sax ka koy bale si foofu mu la fekk moom dëkku fa, waaye ndigal rek ko fa indi. Kon yow moo fa dëkk yor quartier ba, war ngaa mën a wax ak waa quartier ba buñ nee santaane lañ liggéey bi, doonte woon benn bisit nga fexe ba mbooloo ma génn ñu gis leen. Lu mu néew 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 rek benn bisit nga génn ko, génne ko ña nga dëkkal, baax na lool. Waaye yorub quartier wala nga yorub village, nit ñi jógee fu sori bàyyi seen yitte ñëw di la baleel, waa koñ ba toog di leen xoolaan ñu bale ba dem. La sëñ Modou, la sëñ Fallou Fall wax naan lu téeméer bokk daal bu ko fukk jëlee am nañ bénéfice, loolu lay doon su boobaa. Kon nag nañ xam ne ñi koy liggéey, bëgg sëñ Tuubaa rek dañ ko def, te sëñ Tuubaa kenn waru koo bëgg sa gën a bëgg sa morom. Kon nag ku ñëw bàyyi ab quartier wala mu bàyyi ab dëkk sore ci dëkk, jóge ci dëkk bu sori, ñëw bàyyi lépp ñëw sa quartier ba nga dëkk di ko bale, yow nga tëdd ci kër garab yi di leen xoolaan, loolu daal rafetu ci am murit. Waxuma laa koo xam ne nag yow foofu tax yaa ko taxal. Kon sëñ bi daan mi ngi soññ ñëpp, bàyyiwul fenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak mboolem ku ne ci dëkk bi daal ak li wër dëkk bi. Sëñ baa ngi leen di soññ bu baax a baax a baax a baax ci liggéey bii nu dëgmal te muy talaata ji nu jëm. Day niru lu jàmp, waaye naka jekk ni daan doxe. Ñaareel bi waxtu ne bu sëñ bi doog a ñëw da ngay def ne sax dara du xew, waaye bu ndee ba ca bis ba rek da nga gis ne mbooloo mi bëgg giñ bëgg sëñ Tuubaa dana leen yombal lépp lépp, ba tax kenn ku ne da nga daal suñu ko, kenn ku ne bëgg ko def bàyyi sa morom. Kon nag noo ngi soññu ñëpp, di soññu jëwriñ ñëpp, bàyyiwuñ fenn, góor, jigéen, mag, ndaw ak mbooleem commerçant yi. Maa ngi wax sëñ Sini rek ne ko ñoo ngi lay soññale waale itam mbooleem commerçant yi nga xam ne dañoo ne ci biir dëkk bi te joxe dara war leen ci mbalit mi. Dama ne mbalem Tuubaa kenn du wax ne mënu ma caa def dara, koo seen rek mën a def dara, ndax benn nga am doole wala nga am alal rek, ñaar yi mënoo cee ñàkk dara, faaw nga am doole wala nga am alal. Loolu nag loo ci def def nga ci liggéey bi. Kon sëñ bi xeebu ci kenn, bàyyiwu ci kenn itam, ñëpp la ci woo, amul xejj amul seen. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, yàlla nañu ci yàlla yóbbu, te bu nu te yóbboo yàlla nañ ko man sunu ak la, yàlla nañ ci daje ngërëmul sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, bokki murit yi, rawatina nun di dëkk Touba, ci ndimbal lu sunu borom dimbali baaxee nu ko. Ñu ngi yeesluwaat ndigal fii ci jataay bii nga xam ne sëñ Cheikh Mbacke sëñ Abdou Latif mooy jawriñ ji, ànd koog ñu baax ñii leen yàlla tànnal ñu boo ànd ak moom ci wetam, sëñ Mourtala Si ak ñi mu bokkal liggéey bi. Ñu dinu fàttali loo xam ne bii daa bokk ci màggal gi ba tey génnagul màggal gi. Wàccaayu màggal gi nag day mel ne ma nga tàmbalee ci mbale mu njëkk ma, kon da jaajëf jiit mi ngi ci mbale mu mujj mi, nga xam ne ko lépp dara génn ko ci màggal gi, waaye nag jaajëf ji mooy mbale mu mujj mi. Ñu bëgg nag li nu jëfante weesu ko lépp, bu nu àggee ci bis boobu nu bokk yëpp daje ñu jot jaajëf ji, te njëriñal jëf kat ña ngi koy jote ci jaajëf ji. Kon nag képp ku di tailleur ak foo mën a ne ak foo mën a nekk, dama daan wax ne nañuy tàmbalee kenn ku ne ca marché ba nga ne, waaye tey dañoo wax ne ci biir corniche bi la ñu bëgg a baleelu, ndax mbale mu mujj mi ba corniche bi la. Daa bëgg ñun ñëpp nu daj ci biir corniche bi, ànd ci liggéey bi ba mu jeex, nu jot jaajëf jër daje jeeg tawfiix sëñ bi ngërëmam barke Xaadim Rasuul si ni kon nga àggale.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sante yàlla, julli ci sant Serigne Touba, di sant suñuy waajur, noo ngi leen di sant bu baax a baax, di tuub tey jégglu, di leen baal àq te di baal àq, di ci ndigal li nga xam ne moom lañ jot, di soññ mbooloo yi nga xam ne yàlla dogal na ñoo ànd ci liggéey bi ñuy liggéeyal sëñ Touba ak di ci liggéeyal suñu jëmmi bopp ji, ndax sëñ Touba moom kenn mënatu koo liggéeyal, ndax li muy war li war lépp def nañ ko, kon nag suñu bopp rek la ñuy defal. Maa ngi tàmbalee samay woote nag ci mbooleem képp ku di délégué marché boo xamante ni yaa ngi ci biir dëkk bi, nañu wuy si sëñ bi ci liggéey bi, ndax murit moom mënta am lu may ndigal. Képp koo xamante ni nag buñ la digalee nga ne waaye rek, xamal ne booba des na. Kon nag ndigal li mënta weesu lu may bis bi nu ko déggee, waxtu wi nu ko yëgee, ci lañ war a futtiku sol suñu dal, la ñu man lépp ñu def ko ci. Délégué marché yi ak mboolem commerçant yi ak tailleur yi ak ñi nga xam ne dañuy ambulant, ku mel ne sëñ Fallou Xuma mi nga xam ne moo jiitee Aziz, sëñ Moussa Mbaye ñoom ak sëñ Dame Jaxate ñoom ak Baye Cheikh Diouf, ñoo ñëpp maa ngi leen di woo ci liggéey bi ñu nuy liggéeyloo. Di ci woo Baye Mbaye Sarr mi nga xam ne moo jiite tailleur yi, sëñ Alaaji Fall mi nga xam ne moo jiite ambulant yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Kon nag xam naa ne wax ji jërut a guddal, ndigal mënut a weesu lu dul ndigal, te murit mënut a weesu lu may defal mu def, bàyyil mu def. Kon nag wax ji jërut a guddal, jërut a gàttal, jërut a guddal, gàttal gi moo gën. Yéen ñëpp na ngeen ñëw ci liggéey bi nga xamante ni talaata lañ ko fas yéenee def. Képp koo xamante ni nag am nga yitte ci marché yi, Bu altine na nga dugg, na nga jël sa yitte yëpp def ko ca. Su talaataa nag ngeen dimbali nu ngir Yàlla ak jëmmi Seexul Xadim nu wéyee ndigal li. Bu ko defee tëj marché yi dem ci liggéey bi. Waxuñu na nga tëj marché bi ba pare toog sa kër, waaye na nga tëj sa place ñëw ca liggéey ba. Te bu liggéey bi jeexee ñu jàll ci biir dëkk bi, ndax nun commerçant yi ak tailleur yeeg ñi ñuy yaxantu ci marché bi dëkkunu ca marché bi, ci quartier yi lañ dëkk. Kon nag bu ñu tëjee ba bale marché bi ba noppi it nañu delluwaat nag ci kër yi ànd koog nit ñi bale ko. Kon nag foofu laay gàttale samay wax ndax temps bi dafa xat. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Lépp lu ma fàtte nag maa ngi koy tuub te di ko jégalu. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi santaat bu baax a baax Serigne Touba, di ñaanal bu baax Cheikh Mahamadul Muntaxa mu gën fee yàgg lool te ànd ak wér, ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp. Di ñaanal suñu sëriñ, suñu jëwriñ Serigne Cheikh Abdou Latif mi nga xam ni moom la sëriñ bi teg suñu kanam, mu ànd ak ñun si liggéey bu tedd bi ak waajuram bu tedd wee di soxna su Mbàkke moom Sëriñ Abdoulaye Mbàkke moom Serigne Touba. Mbokk yi, yaakaar naa ñun kenn ku ne si ñun ba ñuy jébbalu sëñ bi dañ ko wax ni ko jébbal nañ suñu bopp àdduna ak alaaxira, loo ñu digal ñu def ko, loo ñu tere ñu bàyyi ko. Sëriñ bi joxe na ndigal, Cheikh Mamadou Muntaxa mii Serigne Touba joxewaat na ndigal ñu setalaat dëkk Serigne Touba bii. Setal dëkk Serigne Touba bii nag, wax naa leen kera bi ñu waajal mbalem Touba mu njëkk mi, man leen mooy suñu setuk àdduna ak alaaxira. Dëkk bi ku ne xam ne li sëriñ bi wax ne ku setal lu tal ne xasab si dëkk bi lañ lay fay. Waxoon na yéen ñi nga xamante ne da ngeen soobu sama liggéey bii, te liggéey bi mooy jëfe ndigal ci ndigal loo xamante ne noonu la ko sëriñ bi bëggee, te sëriñ bi li mu bëgg mooy dëkk bi taq gi mu taqaat ñu fas yéene koo setalaat ba mu set wecc. Ginnaaw màggal nañ gàmm ba pare, loolu yaakaar naa ndigal la loo xam ne Cheikh Mamadou Mountakha moo ko jox sëriñ Cheikh mu jottali ko mboolem taalibi sëñ Bamba yëpp, rawatina ñun ñi nga xamante ay ndaw lañ nag. Liggéey bi ñun ñooy borom. Mag ñi bu retraité doon am si yoon wi dañ naan retraité nañ, waaye retraité daa amul si yoon wi. Liggéeyu sëñ Tuubaa bii rawatina si mbalit mii, ku ne xam na ni diis na diis goo xamante ne ak taw bii ak mboolem kanet yi ñu fi doon naan ak mbuus yeeg taq-taq yi am si màggal gi, loolu ñun xale yu ndaw yi ñoo mën a jël mbalit mi aj ko si kaw camion yi ñu tuuri ko. Kon ñoo ngi si woo mboolem koo xamante ni ndaw nga mu yor daayira kuréel gu mu mën a doon, ñoo ngi lay woo si liggéey sëñ Tuubaa bii, ndax mooy suñu ndamul àdduna ak laaxira. Wax naa leen ba tàyyi ni sëriñ bi li mu bëgg saa yu ko amee ñun liñ bëgg dinañ ko am. Mbale mii ñu passé ku ne xam na ne tawfeex ji si am na lu jaaxaloon nit ñi lool di feebar bu métti, waaye dafa mel ne daa ànd ak mbalit mii passé rek di wàññi ko di wàññi ko ba fii mu toll, yàlla na gën di wàññi ko ba jeex tàkk. Kon yaakaar naa nañ sóobuwaat si liggéey bii. Sëriñ bi nag wax na inna lasina saari'u bi xidma falahumu diyaaru wasal janna. Yéen ñu sóobu sama liggéey bii naa leen defar ay pale sa diggaay gën a. Kon yaakaar naa nañ gën a sóobu si liggéey bii, takkaan ndigg yi, defaat laxasaay yi te yor ngànnaay. Ab gare ab xare ko fay dem da nga yor ngànnaay. Ngànnaay yi mooy kenn ku ne na yor na yor gopp, ñi yor roto ñi yor roto, ñi yor parla ñi yor parla, ñi mën a yor li nga xamante ne mooy tame sax tonni ñu mën a dem tonni. Ni Cheikh Mamadou Mourtada si waxee léegi, liggéey bi moom ku ne mën na see def. Ki nga xamante ne mënut a yor roto, mënut a yor gopp, war naa mën a jënd saaku ceebam, baa mu jënd bidon diwlinam, baa mu jënd nagam, baa mu jënd li nga xamante ne mooy gopp, baa roto, baa lu mu mën a am def ko si liggéey Sëñ Tuubaa bii, xam ni compte banque képp la doon. Sëriñ bi képp koo xamante ne defal nga ko dara, compte banque la. Compte banque nag saa yoo ko dencee di nga dem ba soxla ko, te boo ko soxlaa di nga xam ne denc rek ay dëgg. Kon nañ gën a sóobu si liggéey Sëñ Tuubaa bii, góor ak jigéen, mag ak ndaw, xale yëpp génn fas yéene mbale mi, ñu fas yéene ko bu talaata le 26 lay dégel incha allah rabbi si weer wi ñu nekk, talaata lay dégel le 26 bu fajar gi, buñ julee fajar pare ñëpp nañ génn. Mbale mee passé kenn ku ne da nga daan commencé buntu kër, waaye bii corniche bi moo si ëpp solo, nañ ñëpp génn muy mboolem daayira yi, bu ñu xëyee nañ teel a ñëw fii ba guddi jot ñu wàcc, bu ël saa yu sëñ bi waxee ne yeewee nañ, ñu xam ne yeewee nañ. Kon yaakaar naa bu sëñ bi waxoon sax ñetti weer la sax, ñun ñëpp war nañoo bàyyi ba mat ñetti weer ñu egg si liggéey sëñ bi. Wax naa ba tàyyi ne sëñ Tuubaa moom bëgg gii ñu ko bëgg tëjuguñ ci kenn, amul kenn kuñ jàpp ne da ngaa bëgg sëñ Tuubaa baa ñu dóor ne da ngaa bëgg sëñ Tuubaa. Sëñ bi nag bëgg na yonent bi bañ jàpp ko, coono yëpp bëgg yonent bi rek ko tegoon, te ñun egguñ foofu. Sëñ bi génne na deret ngir Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dammi fi daa un li xuruji dammihi wa maradi fi daaw daaw gis mi. Te loolu lépp li ko waral mooy engagement yam jëloon, te ñun dañoo jël engagement sëñ Tuubaa. Sëñ bi daa jëloon engagement ni walajtu xaddiman fi imtidaahi Muhammada, jël naa engagement décision et ferme si yonent bi. Ñun décision bi ñu jël sëñ Tuubaa nañ ko matale. Kon liggéey li mu joxe mooy ñu bale dëkk sëñ Tuubaa bii, jëlaat nañ digal Cheikh Mamadou Muntaxa, nañ ko defee ni ko sëriñ bi bëggee, buñ ko defee liñ bëgg lépp dinañ ko am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Di wax asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, tey balu àq ñëpp, di balu àq ñëpp, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi ànd ak wér lool ci suñ kanam, di ñaanal sëñ Seex mi nga xam ne mooy suñ jëwriñ ci liggéey bi. Di wax nag di soññewaat Mbale mi maanaam di leen jaajëfal nag ci mbale mi, bépp chauffeur wala bépp transporteur ci mbale mi passé ñëpp ñëw nañ. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp niñ génne woon ci première mbale mi ñu dikkaat ko ci deuxième bi. Di wax na nag jëf la joo xam ne képp ku jëfit sa bopp rek ngay jëfal. Ñi ngi woo bépp transporteur, képp ku ca matu nañ ñu dimbali bàyyi oto yi ñëw. Chauffeur bi def bépp chauffeur boo xamante bi sa oto amul benn problème, ñu ngi lay ñaan nga ñëw ci mbale mi. Ñu ngi soññi ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu benn chauffeur, bàyyiwuñu ku yor oto, ku yor oto, ñu ngi leen di soññ ñëpp. Di leen wax na nag bii passé dafa bari ñoo xamante bi ñi ngi woon ci seeni koñ di bale, te deuxième bale mi daanaka koñ yi taqew ñu nan war a taqee biir corniche bi moo tax te biir corniche bi la ñu woote. Ñu ngi woo ñëpp, képp ku yor oto boo xëyee nga bàyyi ko mu ñëw ko sëñ ba ñu jox ko programme mu ñëw ci corniche bi, fu ñu ko yebal mu dem fa, bañ a sàkk fii laay dem ak fee laay dem, parce que loolu tamit daa am lu muy gàllankoor ci liggéey bi. Dawal sa oto ñëw ba kër sëñ ba na man bu mu mënta dem barab sàngam du ma liggéey, wàññeekuwaat. Loolu tamit ñu ngi ñaan bépp chauffeur boo xamante bi ci ndigal ngay tënku, boo ñëwee lu la sant nga def ko, te xam ne kenn ku ne loo ci jëf rek sa bopp nga ko defal, liggéeyub sëñ bi la. Ñu ngi woo ñëpp, bawuñu kenn, bépp chauffeur ak bépp transporteur rek ñu ngi leen di woo. Jërëjëf ci ndigalal suñ président Pambay mooy foroon teew, mais waaye juróom dafa wàññeeku woon moo tax teewu fi. Waaw, ñu ngi soññ bépp chauffeur daal, bépp chauffeur rek ak bépp transporteur rek ñu ngi leen di soññ pour ñu ñëw ci mbale mi. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nde ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha, mbokk taalibe yi, maa ngi leen di yeesalal am nuyoo. Tey njëkkee ci nuyoo bi soxna Sume di sunu ndey daara, di sunu jëwriñ, di sunu waajur, di nuyu bokki jataay, bokki taalibe yi toog jataay bi yëpp. Nuyoo boobu mi jox Cheikh Mountakha, ma ko daan waxee rek, jaar fa mu war a jaar. Cheikh Mamadou Bassir mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ci liggéeyu màggal gi te taxawal Sëñ Mountakha liggéey yu bari, jaaraat ci xalifa général Baye Fall ni mu fa daan jaare, te nu bokkoo liggéey bi njabootu Sëñ Tuubaa gépp, waaye njabootu Cheikh yëpp rek ràññee ko ci lool. Kon xalifa général Baye Fall sëñ am di sëñ Modou Mbend, kon noo ngi delloo kàddu sëriñ bi ci moom, mu wàccaat ci njabootam gépp, ñu leen nuyu di leen siyaare, di beral am nuyoo nag kuréel bii nu bokkal toog jataay bi tey, ndax jataay bi kat dafa mel ne mbaleem ñaareel mi daana demee nii ci dajee ki xat-xat jóge ci màggal gi, gàmm gi sës ci, ñu gàmm ba noppi xat-xat yi topp ci ba daje jafe lool. Waaye dafa mel ne bu fi ñett nit képp daje woon itam te ñu jottali li ñu war a jottali, nu fasoo ko ni ñu ko war a fasoo, laxasaayu ni ñu war a laxasaayu, balaa suba lépp dina àgg fa mu war a àgg. Te boobaa itam ñi ko war a ànd ñëpp dañu daal di jóg ànde ko ni ñu ko daan ànde. Ndax kàddu yi ñu fi wax moom gàtt gàtt am matal na lépp. Sëriñ Mourtala soññee na soññee bu yaatu boo xam ne bàyyiwu ca kenn. Sëriñ Mbaye Sarr meeg sëriñ Sini Dieng ba ci wàllu bu jëm ci commerçant, jëm ci tailleur yi, jëm ci waa bokki ñi yëngu ci biir dëkk bi, seen soññe bi àgg na ci ñoom. Mahamadan ab soññee na ab soññee bu yaatu. Waaye sëñ kan mais nga xam ne maa fi teewal Pambay ñu jiite regroupement benn yi, nii mu ko waxee rek la demee. Ndax bale bi ni ko daan waxee rek, ñi ko seex kenn mënu ca ñàkk, mooy ki yoruk bale wala ab radu wala ak fourchette di dajale mbalit mi. Ko ba dajalee ba noppi dañ koy tonni teg ko ci oto. Oto boobu dañ cee war def gasoil, te ñi koy teg ci oto ba it bu xewlu jotee dañoo war a xewlu. Kon ñi seq liggéey bi kenn mënu ca ñàkk ngir liggéey bi mën a taxaw. Kon kenn ku ci nekk na jàpp ne liggéey bi ab liggéeyama, jëf yi jëfama joo xam ne fa mu war a jàpp ab loxoom, jàpp ne fa ab loxoom jàppewut day indi sooxe, te sooxe gi ñun ñëpp ko war a wattandiku, ndax jag gi mooy suñ ndimbal ñun ñëpp, mooy suñ njariñ ñun ñëpp. Kon kenn ku nekk dana yitteem ci la koy jagal. Kon maa ngi insister ci borom benn yi, noonu ñu ko waxee, chauffeur yi ak ñi moom oto yi, ñu bàyyi xel ci ne mbalim mi Ñëpp génnewuñu gale ko bale ko def koy jàll itam, bu ñu amul lu ko fi jëlee tuuri ko, dëkk bi du set, mbalit mi fi nekk. Kon nit ñëpp jaayante ngir Sëriñ Tuuba, lépp lu waay mën nga defee noonu. Te buñ ko defee dana yomb ci nun lool, te buñ ko defee ba mu yomb ba yéwén, suñ mbir yëpp yéwén. Kon yitte yitte rek. Mbirum Sëriñ Tuuba nag naka jekk niñ koy waxee ak taalib bi moom yaar rek ko yor, muy pastéef ak yitte. Luñ fasoo yitte woo ko rek loolu yomb. Te naka jekkit mag ñi noonu lañ doon liggéeyal Sëriñ Tuuba ba luñ masa amit ci loolu lañ ko jële. Te kat niñ koy waxee, lañ doon jëlee fa sëriñ bi nag jeexu fa, du fa jeex mukk. Ku ko wute nañ ko daan wute it amee ko nañ ko daan amee. Kon nan ko wute nañ ko daan wute. Nañ ko daan wute nag mooy mag ñi saa suñ masaan yendoo liggéey ba wéer seenu wéret, lañ yàkkamti mooy ganaar sab bañ jóg fàttali seenu laxasaay, takkaat seeni dàll, fas yéene dugg soobuwaat ci waar wi. Mësuñoo am waxtu, mësuñoo noppalu, mësuñoo tala noppalu, xumaa di tala caaxaan. Te lépp dañoo xamoon lañ doon wut, xamoon lañ doon bëgg, xam fañ ko jëmee ak fam leen jëmee, ñu fas yéene duñ ci boole dara. Te loolu ba nëgë ni doon képp muy soobu win wi, mooy liggéeyin wi. Soobu ci sëriñ ba jeex takk, sa yitte jëpp di sëriñ bi, nga bañ saa boole dara. Loolu boo ko defee, loo bëgg a defal sëriñ bi danga ko mën a def, te boo ko defee ba noppi lépp loo bëgg dina la yomb. Kon nag mbale mii nga xam ne mooy mbalem ñaareel mi, dafa mel ne nag at mu nekk ngàttanu sëriñ bi da ciy feeñ. Ndax njaal bi léeg-léeg xat-xat yi day tax dajale mbooloo mi ci ay réunion jafe, wala ñu dem ba soobu ci liggéey bi sax mu mel ne mbooloo mi génnandoo day jafe, waaye day mel ne muy gën a gaaw waxtu wu nekk te buñ ko waajaloon wala ñu jàpp ne nii rek ci la mën a gaawee. Fekk na ndimbalu suñu borom bu lay dikkal doo xam fu muy jógee, waaye bu xasee dikk bu noppi na nga xam ne Yàlla dimbale na la. Ndimbalu suñu borom loo xam daa jëm sëriñ bi nag, barkeb sëriñ bi kàttandu la ca, ak yomb ak yéwén rek moo ci mën a juddoo. Kon nan ko fasoo, nan ko fasoo, nan ko fasoo, nan ko fasoo defee nin ko daan defee, mu mel nam daan mel. Buñ fa jógee sëriñ bi wóotu ni suñu bopp, defal ni suñu bopp lu kawe suñu jot tey ëllëg. Loolu rek la ñuy soññee. Niñ ko daan waxee nag, dëkki sëriñ bi moom Touba ak li wër Touba ak dëkki Sëriñ Touba yëpp, fu waay nekk te seet sa bopp xam ne yow mii mën ngaa dox ab jéego ci liggéey bi, te fàttali ko ne yaa dige woon ne jaayante nga ak sëriñ bi ci jox ko sa lépp, jaayante ak moom ci duñ la digal nga def ko, luñ la tere nga bàyyi ko. Sëriñ bi digal noonu seetal dëkk bi, fu waay toog nag xalaataat ne lii kat moo ko dige woon, kon waxtu wi jot na. Te kat Sëriñ Abdou Lahad moo waxoon ne nañu fàttali ko ne na Sëriñ Tuubaa waxoon yonent bi rek, loolu lan war di wax yonent bi, nun taalibe bi itam loolu lan di wax, war a wax Sëriñ Tuubaa. Te ko loolu li mu ko waxoon mooy sama yëngu ak sama dal, sama nekk feek sama jóge fi, lépp dama ko jaayante dugal ko ci biir yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ Abdou Lahad ne woon taalibe yi noonu la ñu war a ànd ak Sëriñ Tuubaa. Kon sunu yëngu ak sunu dal, sunu man, sunu tële, sunu dund ak sunu jóge fi, lépp nañ ko delloo ci biir Sëriñ Tuubaa. Mën ko delloo ci biir Sëriñ Tuubaa day cant rek lan ci amee tey ak ëllëg. Ndax Sëriñ Tuubaa du nax kenn, ndax jaayante na ak boroomam, lam jaayante ak boroomam wér na, boroomam jënd na ko, fay na ko ko, te taalibe yi rek tax mu doon ko jaayante. Ndax loolu Alxuraan di wax ci saaba yi, yaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, laa ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahum jannata. Loolee jaayante ko dafa jóg mukk. Te nun Sëriñ Abdou Lahad la waxoon ne ay murit la ñuy doon te ay saadix lan bëgg a doon. Sëriñ Abdou Lahad bu ñu jaayanteele loolu, nun noo koy nooy wéyal jaayante ko suñu bopp. Noonu dañuy fas yéene bokk ci góor Yàlla yi nga xam ne ñoo tax suñu borom di wax ci aaya ba, minal mu'minina rijaalun sadaqu maa aahadullah alayhi fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantazir wa maa baddalu tabdiila liyajziya Allahu saadiqiina bi sidqihim. Loolee dañu fas yéene bokk ci góor Yàlla yi nga xam ne dañoo jaayante seen borom, kóllërante seen borom mooy lépp ñu delloo ko seen borom. Moo tax Sëriñ Muntaxa di wax ne góor Yàlla yi ñoom àjjana taxu leen di jaamu Yàlla, ngërëmul Yàlla moo leen tax di jaamu Yàlla. Kon góor Yàlla yi dañoo xam ngërëmul Yàlla fa mu toll ak lam nekk. Bu ñu demee bay wax ne àjjana la muy neex neex Bis bi waa àjjana gis suñu borom moo ci gën a neex. Kon kay àjjana mi neex neex am na lu ci gën a neex, waaye suñu borom nag boo la koy may gis gi mooy nga mu gërëm la nga gërëm ko, radiyallahu anhu wa radu anhu jooju, loolu mooy tax a gis suñu borom. Ndax bala ngaa mën a gis suñu borom, da ngay suñu borom da lay gërëm, nga gis suñu borom nag gërëm suñu borom yow ci gis nga gis. Loolu lépp nag caaxaan du ko maye, noflaay du ko maye, bëgg sa bopp du ko maye. Ndax li may wax ne bëgg nax sëriñ bi moom mooy bëgg nax yàlla, te yàlla kenn mënu koo nax. Ku bëgg nax sa yàlla sa bopp ngay nax, loolu mooy li wér. Bëgg am la nga bëgg nag te bëgg koo defee nam la neexee ba amee ko nag, loolu moom mënta nekk. Dañuy xuuf bànneex yi, jaayante, ñaq, ñuqi ñukk àgg li ko doon may nañ kon li ko doon may mag ñi. Buñ gëm ne sëñ Muntaxa dañ ko daan jàngal, buñ xeeb suñu bopp ci mag ñi lañ amoon, buñ gëm ne mun nu ko am, lépp mën a am, ndax leen yàlla dimbale woon. Sëñ Muntaxa daan wax ne ñi ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ liggéeyee ba yóbbu seen añub liggéey, ba bañ liggéeyee ba wàcc seen añub liggéey lañ yóbbu, waaye jumtukaay yi ñu doon liggéeyee mi ngi ñu bàyyi fi. Ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa itam bañ liggéeyee ba wàcc seen añub liggéey lañ yóbbu, waaye jumtukaay yaa ngi fi. Jumtukaay yi kat weesuwul laxasaayu buddiku fas yéene liggéey rek. Liggéey nag amul waxtu, amul wàcc itam. Sëñ mu numbe loolu daan tàggatoo ak taalibe yi buñ liggéeyee ba suuf sedd, mooy leen murit ñu ne Mbàkke, mu ne dem leen ne ngërëm tey déglu ndigal, murit du wàcc. Kon dañuy gëm ne duñ wàcc. Wàcc ma benn yoon rek lañ ko defe, mooy buñ tàbbi àjjana ci wetu Sëriñ Tuubaa, gis Sëriñ Tuubaa mu neex lool, nu gis suñu borom mu gën a neex, yàlla na ci àgg. Waaye buñ fi nekk nag yàlla na am mënug liggéey ak wéru liggéey ak telu liggéey, waaye buñ ñu ko defee nan ko liggéey nag, bu nax suñu bopp, bu nax suñu bopp mooy jéem a nax yàlla. Ne yàlla damaa bëgg a liggéey, yàlla may la wér, ngay dund, xëy fanaan sa kër, nelaw, xëy ndékki, yaakaaru añ, làmb dara méttiwu la, nga war a liggéey, liggéeyi woo, bëgg am la nga bëgg, loolu ay caaxaan la. Ndax sa bopp la, te ndax sa bopp nag ëpp solo ci mag. Kon nag nan buddi ko, nan summi ko, nan futti ko, nan liggéey. Ko liggéey da nga añ, ko lu waay ñaq yaa ko moom. Kon nag yoon waa ngi noonu, wàccew na ñoo noonu, yàlla wàccew na ak noonu, bind nu ay jullit, day taalibe Sëriñ Tuubaa, dimbale nu dëkk Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi, may nu ak wér, may nu jàmm. Sëriñ Tuubaa wàccew noonu, fàggul nu lépp, mu ñëw ba sës ci noonu, mu ne yoon waa ngi noonu, ku tegiwul ci yoonu dox nag, loolu loo ci la yaa ko teg sa bopp. Léegi nan da tege ci yoon te dox dem, ku ko deful nag yàlla loo ci dal yaa ko teg sa bopp. Nan liggéey, nan liggéeyal sëriñ bi, nan futti ngir sëriñ bi, nan jaayante ngir sëriñ bi. Yàlla na dajeeg tawfeex sëriñ bi, yàlla na dajeeg tawfeex sëriñ bi ci lépp lu nekk, lépp lu soobu, lépp lu dëgmal. Te ma liggéey bii nuy bëgg a dugg, yàlla na ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn noppi ci alhamdulillahi rabbil alamin, yóbbaale ci ndam ak ndimbalu sëriñ bi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Kon nag talaata 26 fan, noo ngi ci dibéer tey jii di 24, suba la altine 25, talaata 26 ci weeru octobre, ci di 17 fan wala 18 fan ci weeru gàmmu wi. Loolu mooy date bi, nan ko xam, nan ko fasoo. Li nga xam ne junj nañ ko nag moom ak ko gën a leeral mooy liggéey bi day liggéey bu njëkk ba. Fu waaye nekk da nga ko fa daan, dañ la wax nga ne fu waaye nekk tàmbalee fa. Sëñ Mbay Saa daan wax marché bu waaye nekk na fa nekk. Lii ñu ne biir corniche, waaye biir corniche bi dañ koy leeral ci ñëpp nañ ñëw ba ci jumaa ji. Ku jël si oto na nga ñëw ba kër sëñ Tuubaa, wax nañ ko léegi, bu ñu joxee oto ba ndigal, oto bi neef liñ ko digal, ñañ ko boole na ànd ak ñoom ñu ñëw ba ci jumaa ji. Ku yor sa oto bopp it nga ñëw ba ci jumaa ji, kuy liggéey nga ñëw ba ci jumaa ji. Jëm jumaa ji ni ñu ci ñëwee mooy zone yi, barab bu nekk am na ñu ko yore, waaye ña ko yorit koñ ba ñu nekk fi mu taq ci jumaa ji fa la ñuy tàmbale jëm soow. Bu dee koñum Daaru Minam fii ci kër sëñ Tuubaa gii ci jumaa ji, buñ ko wanee ginnaaw dëgmal soow, tàmbale tëli Njugo bi ak tëli Mbàkke, loolu mooy zone boobu nga xam ne moom la ñu dëgmal jëm soow. Waaye nañ ñëw ba kër sëñ Tuubaa ñu tàmbalee fi kuréel yëpp. Bu ñu kuréel bi ci topp muy kuréel bi sëñ Murtala si jiite, muy yoonu tëlim Njugo ba yoonu Daaru Musi, ñoom it dañuy ñëw ba baarum Daaru Xudoos, baarum Daaru Xudoos ñu dugg wuti kër sëñ Sohaybu, di wuti tëli Njuga, wuti yoonu Daaru Musi. Te bu ñu nee ba yoonu Daaru Musi jëmaat Gede jëm yoonu Daara, sëñ Aliou Ñang mais mooy jiite zone booba, ànd na fa ak ay jëwriñ, jëwriñ yaa nga fa, jëwriñ yëpp dañ leen wax fa nu ñuy tax. Waaye sëñ Aliou Ñang it naa ko yóbbante ab nuyoo ak cant nag, faaw ma beral ab nuyoo ak cant ñaari kër yoo xam ne muy kër sëñ Daaru Asan Njaay ak kër sëñ Madiba Sylla. Kër sëñ Daaru Asan démb rek laay wax dikkin wu rafet bu ñu ñëween ci mbale mu njëkk ma ak waxtu ñu toll ci waxtu liggéey àll yi, Ba tax ma yéex a yónnee ci ñoom, waaye biñ ko déggee léegi lañ daal di yónnee si waat sëñ Ibra, yónnee ay ndawam ñu ñëw teew jataay bi ngir ñu xam ne rek ñi ngi fasoo, ñi ngi waaj, ñi ngi feddi laxasaay. Loolu nag kon faaw ñu yóbbante ak cant ci sëñ Ibra mi leen yabal, yóbbante ak cant ci Daaru Xudoos gépp, ci sama kilifa yëpp, waaye sama bokk yëpp, waaye dinaa tudd ak kër sëñ Daaru Asan ak tudd kër sëñ Ndindi, ndax taxawaay bu rafet. Kenn ku ne noo jëfe nu sant noonu, ndax kenn ku ne la nga jëf lañ lay fay. Gannaaw suñu borom kenn ku ne la nga jëf la lay fay nag, nawet di sant itam nag dana cant gi benn cant wàññiwu dara. Donc ñëpp la ñu woo, ñëpp lañ tàllal loxo, ñëpp la ñu yéene payu sëriñ bi. Kenn ku ne na nga jëfe ñu santal noonu, danu sëriñ bi gàttal noonu ndimbalam tawfeex. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.